Bari bari luñ bari bari doole doole mbooloo ma du feeñ, waaye bu ñu organiser woon nosu rek, te nosu googu noonu Serigne Saliou da ko yàgg a jàngale. Dañu ko daan misaal sax ci saxaar, daan ñu wax naan sàllaahu saxaar day ak ànd day mel ni saxaar, bopp bi mooy dem, wagon yi buñ ci lonkantee rek, maanaam ala kulli alin saxaar gi bu àggee ñëpp dañuy àgg. Loolu nag loolu ci la ñu Serigne Saliou nàmpatal, Serigne Cheikh ñëw jël yoon woowu continuer ko ba donga yëpp fu ñu mën a toll dañuy jiital njiit ànd, kenn ku ne fañ la teg, ñene ca wanag ya, ñi ci njàng mi, ñi ci sécurité bi, ñi ci set setal bi, ñi ci hygiène bi, lu mu ci mën doon, kenn ku ne fañ la teg da ngaa jàpp ni Serigne Cheikh moo la fa teg, te foofee fa ngay sàkku ngërëmal Serigne bi ba bisu màggal ca suba doo fa jóge. Ndax gan ñi dañuy ñëw, kenn ku nekk ak la ngay soxla, te amul benn poste boo xam ne bëgg nañ gan ñëw fa fekk fa mu vide, du am ku ko gindi, du am ko dimbali, du am ku mu waxal. Ñi yor wàllu njàng mi bëgg nañ képp ku xam da ngaa ñëw ngir dundal sa xol, maanaam boo ñëwee incha allah di nga fekk njàng mu wér mu dëggu moo xamante ni sëriñ bi rek a tax. Bu ko defee màggal gi day daal di complété incha allahu taala.
Li Serigne Saliou def ci ndaw yi.
Waaw, loolu moom yaakaar naa wax nañ ko waxati ko, ndax la mu waxoon daan ni jox leen ma ndaw ñi, mi def ma def ci li Serigne Touba daan def ci mag ñi, donte yeewoo ma ko waaye ma barkeeloo ko. Loolu moo bu njëkkoon dañoo jàppoon ni jumaa mag rek a fay dem, ilimaan mag rek a fay dem, waaye Serigne Saliou ñëw na jël ndaw ñi, maanaam jàngaleen bañ ni ar, mu yee leen bañ ni jar. Nga xam ni barkeelu googee nga xamante ni maanaam ñaanoon na ko ci digganteem ak sëriñ bi, dafa mujj nekk ak jagle goo xamante ni maanaam tarbiya moom képp ku koy def ci Serigne Saliou nga koy reyee. Te it maanaam da nga cee barkeelu, waaye dëgg dëgg mbóot ma moom la ko Yàlla suñu borom dafaatale. Loolu nag moo waral ngay gis xale yoo xam ne 10 at sax lañu ci la ñu war a toll, ñii mokkal alxuraan, ñii di taxaw di jàng xës sa, kenn koo ci mën a taxaw mu waxal la ci yoonu murit loo xam ni da ngay jàpp ni kii waru ko woon a mën a xam sax te du am 50 at. Loolu lépp ndimbalu sëriñ bi la, loo xam ni ci Sëriñ Saliou la ko jaarale. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te muy suñu borom yokk ay leeram, te ñaanal Sëriñ Cheikh mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, ñu gis ne fii itam boo fi ñëwee, maanaam organisation bi ci wàllu toogaay mbeeg njàngin mi, ah maanaam lépp day tege ci yoon ci jouru màggal gi, parce que man dama fi ñëw lu baree bari, mais damay gis ne dara du déborder, kenn ku nekk fii la teg doo fa jóge.
Waaw, loolu comme li ma leer loon ci njëlbeen gi rek, mbir mi dafa nekk loo xamante ni fi mu nekk nii sax mën nañu tàmbaleegun ci ay dernier réglage la ñu ne, waaye bu ci kanamee tuuti xam naa bu ginnaaw tàkkusaan nga xam ne jëm suba ci bis bi incha allahu rabbi ñëpp dañuy organiser wu sàppe, ñi jàng alxuraan jiitu, ñu yor nooru daare nii, ñu yor muxaddamatul xidma yi, ñu yor bisri yi, ñu yor taysiru asir, ñi jaalibatu maraaxib, ñu nekk ak fa ñuy toogee incha allahu rabbi jublu sàppe sellal bis bi. Ndax bis bi comme Yàlla suñu borom dafa dogal ñëpp wuyu si, bi ñu wuyu see nag dañoo ànd ak dégg, ndax sëriñ bi ñett yi mu woote moom mooy sant la ko Yàlla suñu borom, berne, jàng xasida, jaamu Yàlla. Loolu nag dañuy bëgg saa bu nit ñëwee kenn ku nekk rek loo ci sentir, bu fekkente ni xéewalu rek nga yittewoo, boo ñëwee xéewalu, boo ñëwee bu dee sant moo la yëkkati, boo ñëwee sant, boo ñëwee bu dee berne moo la yëkkati, boo ñëwee ñu berne la. Lenn lu ci nekk nag jox nañ ko, teg nañ ko, nos nañ ko nos goo xam teg ko ci kaw nit, teg ko ci loxo nit koo xamante ni incha allahu rabbi da koy def comme ni ko sëriñ bi bëggee. Nga xamante ni lañ ko jox donte benn sasam ndox la sax, bu murit ñëwee da koy jox, waaye moom du ko sañ a barkeeloo, ndax ñun dañoo bokk ci kër gi, ñun dañoo wuyu si, kon dañoo ñun ñoo woote. Kon bu ñëwee ñun waruñoo soxlaa tëdd, waruñoo soxlaa lekk, waruñoo soxlaa naan, dañoo war a bàyyi ba gën sëriñ bi sant ba yëg ni sant nañ. Bu desee ñu xam ne loolu mooy suñu sens, bu desut ñu xam loolu mooy suñu sens, te sax nag day doy ba des incha allahu rabbi, incha allahu taala.
Waaw, bu ñu waxee màggal wax chauffeur si ak ñi nga xam ne ñu ngi ñëw, na lan nga leen di dénk ñoom?
Waaw, xanaa ñu góorgóorlu rek, ndax damay am tiis lool su ma déggee sax am ndog am na ci yoon wi. Xëy na loolu mbiru Yàlla suñu borom la, fam ko binde wala fam ko programmé jiitu na suñu judd, waaye ñu ngi ñaan suñu mbokki safoor yi ñu gën a am compréhension ci seen biir, di mayante, ku sonn noppalu jox keneen mu dawal, ñu bañ a topp am am bi ak dem dikk bi rek, ndax yaram moom du machine, bu sonnee rek ala kulli alin bu ko borom noppalul dana ko wan ni sonn naa. Client yi tamit ñu gën a dolli dal gi ak yar beeg teggin bi, bañ di njëkkante. Oto boo fekk mu fees nga xam ne lii fees na, bu ko surcharge, xaaral beneen, ndax loolu tamit chauffeur bi nga xam moom mooy dawalit mu daw ndànk, ndax Serigne Fallou Mbacke daana wax naan daw ndànk dal ndànk. Ñu ngi ñaan nag ci barke màggal gi Yàlla bu dal am, bu kenn dalante, suñ borom def màggalu jàmm, ñëpp ñëw ci jàmm.
Dellu si jàmm, taseeg taw màggal gi, Yàlla nañ ci taseeg tawféexu Serigne Touba, taseeg ndimbalu Serigne Touba ak ngërëmal Serigne Touba. Lépp lu Serigne bi sant ñaan ci màggal gi, ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu ci kenn ëppale ñun ñëpp. Lac Rose TV, waa Lac Rose TV, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barke màggal gi, fépp fu ngeen ko séentu, Yàlla na ko Serigne Touba àggale, ndax ak tàmbali moom day sew. Waaye comme niñ ko daan waxee rek, Serigne Touba amul luñ lu àggul, luñ ko tàmbali lu am, luñ ko tàmbali lu am. Loo tàmbali ngir moom nag moo koy àggaleel boppam. Ñu ngi ñaan site bii Yàlla nekk ay télé ak i journaux ak rajo, ngeen jëriñoo ko te jëriñe ci barke màggal gi, barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ñu bëggoon xam tur wi ak sant bi ak lan moo la andi Touba.
Maa ngi tudd Mohamed Demba Diop, dëkk Rosso, Sénégal. Maa ngi ñëw Touba pour màggal si, pour aussi gën a yaatal li nga xamante ni dama ko taataan noonu jëmale ko si Maam Saliou Mbacké, commencé woon si Maam Borom Touba. Ndax Yàlla dafa dogal ñu doon taaliba Cheikh, mais képp ku bëgg Maam El Hadj Malick da nga war a mën a bëgg Maam Borom Touba, parce que c'est un lieu de l'un à l'autre. Ñoom ñëpp dañuy xëccu, ñëpp ay jaamu Yàlla nanu, ay jaamu Yàlla yu liggéeyal Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jëmale ñu si yoon bu baax. Kon donc ñun lu baax loolu nag lañu war a mën topp, lu baax loolu nag lañu war a mën a ximmeeku. Loolu moom moo ma indi fii nii, di sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Naka nga gisee màggal gi?
Waaw, màggal bi moom alhamdulilah, ça a été, dalal nañ ñu, toppatoo nañ ñu, wax dëgg Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Dëgg Yàlla, Touba moom neex na trop trop. Di ñaan Yàlla ñu koy teewee, Yàlla yóbbu ñu si màggal bi incha Allah demee, incha Allah ñu yegg si jàmm, ñu passé que ni ñu ko war a passé, ñu santale Maam Borom Touba Yàlla suñu bom bu baax a baax a baax, ba incha Allah dëwën Yàlla mottali ko, incha Allah ñu teewaat ko incha Allah. Loolu la ñuy ñaan. Bamba ji ci Bamba ji, barke Cheikh Ibra Fall, au 18 Safar et comme l'hymne de louange des Baye Fall. Mame Saliou, écoute-moi, ô Bamba unique, la puissance systématique que tu incarnais dans tes œuvres, se nuisant à nos besoins et nous apporte joie de vivre. T'étais drapé dans le plus beau réel sentiment. À cœur ouvert, c'est toi Bamba unique, le monde est content.
Ndax lii ngeen def moom lu ngeen yàgg a def la, waaye Sëñ Tuubaa moom lu ci waay yi def rek daa ci gis njariñ lu raw li nga ciy wut. Sëñ Tuubaa dafa sax suñ borom ba nga xamante ne si ni suñ borom di fayee rek lay fayee. Léeg-léeg ab murit daanu ne Sëñ Tuubaa Yàlla la, loolu Yàlla du ko ci wàññi dara. Ku nekk xam ne murit moom du bokkaale, waaye nag ak yëg-yëg la, yëg-yëg ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nee na sama tey ju nekk gàcce na sama démb. Loo lu ci waay def rek da ngay dang bu déwénee da nga koy gën a man. Xam naa ne daal yéen maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal sëñ Cheikh Sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla dolli yokk aw fanam bu baax a baax a baax a baax, ndax amal na njëriñ réew mi, te di amal na njëriñ diine sax laay wax, mboolem diine rek Sëñ Mountakha amal na ko njëriñ. Foo xamee ne si lu fa war a def rek dina taxaw def ko. Ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf. Ñaan gi damaa bëgg nga boole ci Lac Rose TV.
Lac Rose TV yaa.
Lac Rose TV.
Lac Rose TV, xanaa di leen gërëm rek, di leen sant. Yal na saa borom Yàlla dolli seen kattan, dolli leen xéewal, te lépp luy lor rek na saa borom Yàlla féewale leen ak yéen, lépp luy jariñ na saa borom Yàlla day leen ak yéen. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Asalaamaaleykum sang bi, nuyu nañu.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax ku tedd ki, ñu ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni dalal ak jàmm ci ëttu groupe WhatsApp soppay Serigne Saliou ak waa këram.
Léegi ñu ñëw ci wetu barabu Serigne Saliou, fekk leen fi ngeen di joxe ndox ak fi naaj wi toll, lan moo waral?
Waaw, li waral loolu mooy suñu première édition biñ koy njëkk def, maanaam dañu tolloon ci dañu toog rek ñu xalaat ni man nit ñi daañu soxla ndox mi, daañu ko yittewoo lool ci barab bi, rawatina ci bés bu mel nii. Bi loolu amee, ñu ngi déparé si 300 sachets d'eau. Suñu borom dogal at ma sa topp ñu def 500. Jamono di dox, at ma sa toppaat ñu yokkaat, ba ren jii ñu ngi si 1600 sachets d'eau. 600 yi nag dañ ko jël yóbbu ko kër sang yi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Saliou, mais 1000 yi moom ngeen gis ni moom lañu jàll fii, fas yéene ko maanaam jox képp kuy pèlerin rek pour ñëw si biir jumaa ji fii. Waaye liggéey bi nag maanaam dañ cee am tawféex. Tawféex gi ñu ci am mooy ab ndigal la. Ndigal li mooy sëñ Moussa Saliou yëg nañ li ñuy def, soxna Moumi yëg na ko, soxna Walam yëg na ko, sëñ Cheikh Saliou yëg na ko. Kon loolu yëpp ab cant la, ndaxte ñooñu ñëpp kenn ku si nekk ci ñoom am na quota boo xamante ni day dem si sa kër. Waaw, yaakaar naa ne nag loolu moo gën a fës ci liggéey bi. Ñu ngi ciy ànd see nag ak suñu jëwriñ, muy jëwriñ Mouhamadou Sène mu Serigne Saliou, te wax dëgg Yàlla mu nekk jàmbaar joo xamante ni ci yoon bi ñëpp ràññee nañ ko, ba tax na ni boot nañu, ndax jiite mbooloo daa xaw metti, mais mi ngi ñuy tette, di ñu tatagal, di ñu teg ci yoon, di ñu wan maanaam fan la ñu war a jaar. Waaw, ñun tamit ñu topp ci ginnaawam, xam ni maanaam comme que mooy suñu jëwriñ, te daara ji fu nekk la nit di jóge, muy Ndar. Man mii Ndar laa dëkkoon, mais léegi dama tuxu si Ndakaaru ndax daara ji.
Waaw, ba suñu borom dogal si soxna si daara ji laa ko amee, sama soxna si daara ji la bokk. Kon xam nga loolu yëpp daara ji maanaam am na daara yoo xamante ne nag boo déggee daara sa xel dafa am fu muy dem. Ñenn ñi dañ koy def foowukaay, ñenn ñi maanaam liggéeyal ku tedd ki moo leen fa yëkkati. Mais ñun ñu ngi ciy sant Serigne Saliou Mbacké bu baax a baax a baax ci jëmm ji, ci lim ñu defal. Mooy maanaam ñu nekk ay tuttànk ñun ñëpp ànd ak suñu soxna yi nga xamante ne maanaam suñuy sœur a ngi si nekk, suñuy mag a ngi si nekk, suñuy rakk, suñuy tante, am na suñuy yaay yu si nekk. Te loolu doon yëpp ab cant la. Te lii nii yëpp du lenn lu dul ab jëf, ndax murit jëf jëf moo koy mottali. Te jumaay Serigne Touba gii du ay waxi kese, ay xista mbub mu rëy moo ko defar, déedéet. Jumaa ji seen Modou Moussa bi mu koy teg jëf la ko tegee, seen Fàllu topp ci, waaw, keneen ak keneen, seen Abdoulaat ñëw, ñëpp ñëw, kenn képp kuy xalif boo fi jaaree am na loo fi def. Kon loolu yëpp dañ koy sant. Te ñun nag Serigne Saliou moom maanaam ñun ñoo ko tippal suñu bopp, mu nekk koo xamante ni sore na si ñun, sore koo xamante ni man day la may yëg laa mën a wax, wallahi wal kitab, mënuma sax wax ci moom. Groupe bi ni muy doxee mooy képp koo xamante ni bëgg nga si adhéré, am na ay numéro téléphone yoo xamante ni mi ngi fi. Ku si mel ne numéro jëwriñ am seen mi ngi si. Jëwriñ ñi ku si nekk fa nga dëkk, gox ba nga dëkk, comme man mi dëkk Ndar, maanaam sama numéro téléphone moom moo fay dox. Waaw, boo si bëggee bokk da nga may woo ci 787 17 77. Boo demee feneen ak feneen tamit, comme ku si mel ne Kébémer, da nga fay fekk sama jëwriñ bee muy jëwriñ Makan. Boo demee Ndakaaru ci yenn roq yi nga xamante ne dafa xaw arrière tuuti, da nga fay fekk jëwriñ Ibrahima Fall may tëdd, ba fekk fa jëwriñ Sayer, fekk fa jëwriñ Mame Cheikh Dieng. Kon loolu yëpp ab cant la. Donc loolu yëpp ab cant la.
Kon maanaam bu ma la déggee daal, groupe bi national la.
National la, national la, mën nañu sax international, parce que am na ñu nekk Togal ñu si bokk. Kii wan leen ginnaaw nii mi ngi jógee ba Maroc, muy jëwriñ Sëñ Saliou Ndaw. Waaw, mi ngi jógee ba Maroc ndeysaan, ren ni daf koy fas yéene fekke ndax ñu nag moom a bokk liggéey bi. Am na ñeneen nag ñeen mënuñu ñëw, waaye sant nañ bu baax. Waaw.
Mais ci biir loolu, est-ce que am ngeen ku leen di jàppale ci wàllu liggéey bi?
Ñun ñii la, ñun ñii ndawu Serigne Saliou yi. Amul parrain, amul partenaire, amul dara. Ñun ñooy jël suñuy fukk ak suñuy juróom dajale ko ba mu bare, ñu jënd suñuy ndox ñëw teg ci jumaa ji, wut ci ngërëmal Serigne Saliou. Wutuñu si ngërëmal kenn ku dul Serigne Saliou.